Lam xam tur wa mujj gi sax laaj nañ ko, nee na am na lu jógee ci moom laaj ko ne ko ndax xam nga turu Yàlla wu màgg wuñ nëbb wa? Xam nga azam ba gën a màgg mooy azam superlatif ba gën a màgg, afal tafdil. Mu ne ba muy tontu daf ne ko dee tur yëpp dañoo màgg pour man, amul ci wu gën a màgg. Bu mu jàpp rek mooy bu màgg ba gën a màgg ba. Alors kon nag loolu mooy wane ne Baay jàng na mais Yàlla beral na ko loxo, jàngale na mais beral nañu loxo. Fi nga koy xamee mooy dërs bu mu tëral rek boo sàgganee doo ko topp ndax da ngay jàpp ne dafa yomb, waaye nag bu yàggee rek nga commencé fàtte ko. Moo tax mu ne del jàng waaye bul sukkandikoo xam-xam, sukkandikoo Yàlla nga def xam-xam wasiila. Moom moo wax ne bi sawmi wa xajji lam asiq fal wasaiqu bi fadli karimin yawma tubla alxaqaiqu. Nee na maa fi dàq woor, maa fi dàq julli ak jaamu Yàlla yépp, waaye nag sukkandikoowuma ko. La ma ca sonn sonn ngëneelal Yàlla mu am yërmaane rek laa sukkandikoo bés ba muy wax yawma tubla sarairu fa maa lahu min quwatin wala nasir. Ñu war koo yar, ñu war koo roy, ñu war koo roy. Te fi ngay xamee ne ku jaarul foofu jàngaluñ la noonu, royoo ci ku ko mel, léeg-léeg nga tabax màbb ko. Kallati naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankasan, mooy maanaam waaju Yàlla suturaal mu naafila 20 rakka ci guddi gi, ma nga saara njugaar yi masalan, mën na doon feneen, yaa nga nekk saam masalan, mën ngaa nekk feneen, misaal rek la. Mu xëy dajeeg yow, mënta nëbb la dox digganteem ak Yàlla, dugal ko ci ixlaas, xanaa foog mu fudd wala ne dafa gëmentu ndax biig nelawuma. Jaru ko, jaru ko. Ndax bàyyi doon na nee na nit mën naa dem ci Yàlla ba dootoo ragal njistal, ndax da ngay dem ba xam ne kenn du njistal ci jëfi keneen ku dul moom. Ma ne bismillahi rahmaani rahim, li may commencé wax ji dama bañ mu lambambaar ba ma tënk ay point yoo xam ne dafay fàttali lu jaar. Xam nga tukki laa jógee, waaw, maa ngi jógee New York, gis naa fa liggéey yu rafet yoo xam ne taarix dañ koy waxtaanee, Cheikh Hassan liggéey na ko fa. Waaye nag ci xasaay su baay ak ni Yàlla tasaaree xam-xamam ak faydatoom, gis naa, dugg naa ci ab bibliothèque ci New York bu ma mës a gis, gis fa baay. Boo bëggee ma wax la nag lan la, dugg naa fa gis baay daa ci lu dul benn sikk nag. Xam nga nu mu demee, dafa am benn lu ñuy wax Sufi bookshop. Sufi bookshop mooy kër, mooy fu ñuy jaayee téere, waaye nag ay téere sufiyanke rek fa nekk ci waxi anglais, arab nekku fa, téere dara nekku fa lu may téere sufiyanke rek. Ma nga gudd, yaatu, bëri. Ma ñëw, ñi ngi yàkkamti, mi ngi sedd, maa ngi ànd ak ñaari nit, xaw ma ñett. Ma fekk fa kenn nit rek, xale lu américain bu weex bu góor. Ma nuyu ko ne ko luy sa mbir, mu ne ma ci lan, ma ne ko ban diine nga nekk, mu ne jullit laa. Ma ne ko waaye fii moom jullit bu nekk sufiyanke, ku nekk suufi moo fi ñëw, mu ne ndaxte man ayame suufi, suufi laa. Ma ne ko sotteegul de, sufiyanke dafay am njiit bu koy jiite di ko won yoon wi, mu ne am naa njiit. Ma ne ko kan la, mu tudd ma njiit loo xam ne Moustapha Ahmad taalibe Baay la ca Nigéria. Bon, ñu yàkkamti ma jënd fa ay téere, yàkkamti gis ay cassette yu bëri, cassette yu bëri yoo xam ne bu ci nekk la ca ne ci ay sikkar ak kii tudd tagg yonent, kenn xamut fu mu jógee. Ma yàkkamti dal di ci jël benn buñ kaste, maanaam kole ko, boo ko jëndut doo ko déglu. Ma cëf benn rek buñ bind zikrullahi dem. Ba ma demee ba kër ga, ma toog ba ci ëllëg ci yooyoor, ma ubbi ko, teg ko, teg bande ba, dégg ko noddu. Ba mu yàgg ma dégg muy tudd Yàlla, ba mu yàgg mook am mbooloo, ma dégg rek mu naan wa ashkuru rabbi laysa sirri aqiran fa asgaru atbaa'i unila fanaa. Dekk diwaanu baay bi lañ ca woy. May leen kon gis naa baay, parce que New York dafa sori. Téere, ay téere sufiyaan yuñ bind ci anglais, nit ñu weex a koy jaay, ñu nekk jullit. Ka fa nekk kës néew ci nit ku fa taxaw di wax, américain la boo xam ne Yàlla def muy taalibe baay.
Ndax taalube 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 la. Ba may cëf kaseet yi ëpp na 200, ba ma tombeet ma dem fekk muy diwaanu baay, baat bu neex di ko fooy abal nag Ousmane Ndiaye mii mu sotti ko. Moo tax mu ne démb am na ku may fàttali ne ma bàyyum xam-xam moomu ak wilaaya moomu ak wiraasa moom mës na toog ci Koosi ak juróom-ñaari nit ca néegam sa, ka ca mujjoon gaañu ne mooy Baay Omar Fati Diallo Niass. Nee na leen juróom-ñaari ngeen de, yéen a ngi nii bëriwu leen, ku leen toggal sax genn wàllu lii bëri ceeb xëy na du ngeen ko jeexal, mais bés a ngi ñëw foo lamb ci àddina dafa fekk sama taalibe. Man loolu maa ko gis ci Amérique, New York. Et léegi nag xam-xam na ko bàyyi tasaare, gis nañ ci lii tasaareel na ko boppam, formé na li tubaab ya, formé na ay formateur ñuy jàngal nit ñi, mais yamu ca, taalif na ay téere. Waaye bàyyi téere bu mu taalif rek jamono ko ko imposé, ndax gag dafay am mu gàgganti, wala weddi am mu saxal, wala ñu laaj ko mu tontu. Bu dul loolu amul jot, ndax moom dafa niroog limaam Gaza, limaam Chazuli. Bu taxutoo nag lim bind nga xam ne dañ koo laaj ba sonn, dafay mel ni Chazuli biñ ne ko ana say téere, mu ne suma taalibe yi ñooy sama téere yi. Loolu nag gis nañ ko ci borom xam-xam bu mu dajeel rek lu mu am jox ko ko. Ni mu fonkee borom xam-xam daanaka sax ci àmmatu naa si lañ ko daan gis ci ulamaaw yi. Loolu nag dañ koy jëriñoo ci ay taxawaay yu bette. Moo tax ma ne biñ ma ne Taïba Niassène dañ fay def table ronde buñ aju ci Baay Ñas ak dundam ak œuvre am, dama ne marhaban bi kulli ma lahu alaqatun bi cheikh islam wa barakati al anam ujubati zaman wa murabbi al aarifina wa madrasati al ilmi wal iman wal axlaaqi al azimati wa habibi al jamahiri daaxil al watani sénégali wa ala imtidaadi al aalam al islami. Loolu laa tontu. Ñu ne ma dana am table ronde, ma ne bu dee Baay dañuy waxtaanee loolu moom maa ngi koy tatagal, ndax lépp lu aju ci dundu Baay bég naa ca ngir lim nekk cheikhul islam, nekk barke bu Yàlla may mbindeef yi, nekk kéemtaanu jamono, nekk ki doon yar aarifiine yi, nekk ki nga xam ne école xam bu ànd ak gëm la, nekk koo xam ne jikko yu màgg ya daf ko mujj doon. Dégg nga liñ doon junj ci ngoon, nekk koo xam ne ay mbooloo, ay mbooloo, ay groupement ak million ñoo ko sopp, te amul ci kenn ku fàtte ne moom jaam la buñ gënal Yàlla di Yàlla, ñu xàmmee leen, amul benn taq suuf. Ba pare nag ci Sénégal lañ ko bëggee ak ci mboolem alamul islam yi. Kooku kay nañ ko waxtaanee. Ma xool ne kooku buñ koy waxtaanee njàngam ak jàngaleem ak xam-xamam loolaal rek moom la, waaye buñ fàtte ne am na lu ci Yàlla cëral Sénégal. Mooy 1901 wala 1900 boog ba jantam fenkee fii, seetlu naa ne ba 1922 ci ron baayam la nekk Hadj Abdoulaye Niass, siggi làgga mooma woon ci xam-xam ak jub ak fonk sunna. Bàyyi nee na suma baay lu mu xool rek bu ko xawee werante tuuti rek daf koy bàyyi ngir dafa sàmm sàmm goo xam ne yegg na fa sàmm yem. Nee na boo ko gisee mu taxaw rek xamal ne dafa sàmm, xam na sax may dafa sàmm. Mu ne bu ma waaxoo rek xamal ne daf maa wóor ne loola dara nekku ca. Moo tax suma baay sàmm moo ko tënk te terewul muy borom xam-xam. Man xam-xama ma tinki te terewul may ku sàmm. Loolu lay firi. Mu ne 1930, 1922 ak 1901, xam nga 20 at la, 20 at la. 20 at yooyu baaya ngi ci buntu néeg baayam, ci biir néeg baayam, ci kàggu baayam, ci liggéeyu baayam, ci guddi baayam, ci bëccëgu baayam. Ah, maam Alaaji nag su fekkoon ne Sénégal ak Saalum dañu amoon taarixu bind ak campagne ak xaw a njabur, kon te àddina yépp nga koy waxtaanee, ndax looy wut ci diine rek mi ngi ci moom. Xam nga lu tax? Albaladu tayyibu yaxruju nabatuhu bi izni rabbihi. Waaw, c'est-à-dire suuf su baax Nawet bu tooy, jiw bu baax nga ji ko, sax rek jëm kaw. Te Sidi Mouhamad baayam, baay moo ñu nettali ne maam Alaaji wax na ko ne baayam nee na musul fàttaliku jamono joo xam ne mokkulu ci alxuraan. Maanaam ba muy mokkal daal, daanaka rek mook alxuraan ji ñoo xaw a maase. Loolu nag buñ ko jëfandikoo fañ ko war a jaar ci sunna, foofee lu fa juddoo rek, lu fa màggee rek, lu fa bànqaasoo rek, dafay dal di niru alxuraan. Te alxuraan xam ngeen ko. Sëñ bi waxoon na ne ci ngoon Sayyidatuna Aïcha bañ ko laajee luy jikko yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam, dafa ne alxuraan ay jikkoom. Am na riwaaye bu ci yokk sax ne su meree mu mer, su gërëmee mu gërëm. Kon nag néegu alxuraan moo meññ amaaliqatu yooyu. Maam Alaaji Abdoulaye nag moom dañu wax ne ba mu demee Makka, sëriñ jaamal ma dendoon ak moom daf te xër ci lu baax, dafa ne kii day bu ma ajeeg moom ci barab yu sell yi danaa fexe ba dégg li muy ñaan, ndax ñaan yombut. Ñu bëri dañ foog ne ñaan yomb na, ñaan yombut, ndax léeg-léeg nga ñaan ak ñaan mu yàq la nga jëkkoon a ñaan yëpp, te loolu war naa nit war na koo xam. Waaw, Yàlla yonent bi nee na boo ne ñaan naa ba tàyyi Yàlla nangulu ma rek, yàq nga, yàq na, commencé waatal. Mu ne rek mu dégg maam Alaaji fu mu dem rek mu nga naan rabbi habli min ladunka zurriyatan tayyibatan innaka samiu duaa. Maa ngi lay ñaan ngir lu baax, doom yu baax, doom yu tekki dara, doom yu am njëriñ. Tey Yàlla may na ko. Waaye nag boo ca tegee 22 ba 36, 37, taxagut bàyyi génn Sénégal. Kon bàyyi am na 37 at jàllul frontière u Sénégal. Kii kay Yàlla ko may. Nit ñaa ngay jàng ca Xarawiin di am xam-xam, ñii ca Azhar, ñii ca Najaf, ñii ca Makka, ñii ca Medina, ñii wër réew mi di am xam-xam. Waaye nag ba ko Yàlla bëggee sedd loo xam ne kenn du ca am benn minnatu, mu toog ko ci ron baayam, jàng ci ron baayam. Moo tax ba ko benn góor gu ne dafa xër ci sunna, nuy see Makka di wax xam-xam, bàyyi di tontu xam-xam, foog ñu nettiwaat leen ko. Góor ga dafa ñëw ndeysaan amee yetam ba egsi ne ko Cheikh Ibrahim, mu ne ko al muminu mir'atu axihi, jullit jullit mooy seetoom. Bàyyi ne ko ajal, loo ma bëgg a wax? Mu ne dama la bëggoon laaye biir. Bàyyi ne ko marhaban, loo ma bëgg a laaye biir? Mu ne ko comme yow borom xam-xam nga, te ku jàng sa téere yi xam ne borom xam-xam nga, te yow yaa fare Afrique, nit ñi jàpp ay wirdoo ki sëriñ caaxaan yooyu, yow yaa ñu war a dimbale ñun rabita jeexal ko ci réew moomu. Mu ne ko yu caaxaan yi lan? Mu ne ko ay tijaan yaa ki xaadir yaa yu mel noonu. Déglu de, xam-xam ngeen wax. Bàyyi na tekk bu yàgg, mu ne ko pare nga? Mu ne waaw. Mu ne ko ndax xam nga tijaan yi moom? Waaye ñu ne ko man dégg naa lu bari ñu ko ciy wax. Mu ne ko man xam naa ko. Ndax xam nga Cheikh Ahmad Tidiane? Mu ne ko dinaay dégg ñuy wax ci moom. Mu ne ko man xam naa ko, waaye nag dinaa la laaj man, ndax ki ne xamut mooy xamle wala ki xam mooy xamle? Mu ne ko nag ku xamay xamle. Mu ne ko nag déglu ma, ma waxal la. Waa ji ne teg. Mu ne ko yaa ne ma am nga xam-xam, man waxuma ko, waaye comme wax nga ma ko nag, ma yokkal la ci ne su ma bàyyi ma jàngal, su ma bàyyi bàyyi ma ko jàngal. Moo ma jàngal xalaal ak xaraam, jàngal ma bidda ak sunna, ma xam diine. Gannaaw gi mu won ma wirdu tijaan yi. Maa ngi lay waatal ci Yàlla, yow mii di ma laaye biir, ne li ma fonk fonk suma baay mii suma sëriñ, ba ma gisee wirdo wi, ba ma ko méngaleeg lim ma jàngal, suñ wuute woon rek du ma jël wirdo wi. Waaye nag damaa xool gis muy ñetti sikkar dong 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 dong. Yàlla Yàlla nag ma baal, Yàlla Yàlla na nga julli ci yonent bi, yow Yàlla, laa ilaha illallahu. Gisuma ci lu ñuy war a méngaleeg alquran naan uute nañ wala uute, ndax loolu mooy jëmmi alquran. Dal di koy wax aaya, dal di koy wax xadiis ya, ne ko ndax jullit dana laaye mbokkam jullitam pour mu bàyyi ba istigfaar? Waa ji ne ko xaaj ku wax loolu? Mu ne ko ah, sa wax ko niru. Julli ci yonent nag? Mu ne ko mukk ci àddina. Mu ne ko laa ilaaha illallaah? Mu ne ko loolu xel daju ko. Bàyyi na ko loolu kër mooy tariixa. Lu ko génn nag ñaar yëf rek la mën a doon: fadlun aw fudulun. Fadlun mooy ngëneel lu Yàlla jagleel nit, nga sikkar 1000 mbaa 10,000, kenn sikkar ñetti baat, Yàlla jox ko ca lu ko neex, ko zalika fadlullahi yuti man yashaa. Fadlu la. Fudul nag mooy nit kuy mbeb mbeb ci lu mu xamut, bàyyi neen lii du tariixa, lii ngëneelu Yàlla la. Waaye nag Cheikh mi nga ne xamoo ko, bàyyil ma tënkal la ko. Shérif la ci askan wu wér, xam nañ ndeyam ak baayam ak nijaayam ak ay maamam, topp nañ ko ba ca Xasan, ba ca Muhammad Nafs Zakiya, ba ca Imam Ali, ba ca yonent ba. Mu ne ko ñaareel ba, ñi ko jàngal xam nañ leen. Am na 7 at yi nit di dal jàng ca la mokkal alxuraan moom Cheikh Ahmad Tidiane. Bàyyi wax de, bi mu amee 20 fan, 21 at, nee nañ fi mu nekk kenn rawatu ko fi wala moo fi raw, te xolam seddagut, ndax nee na Yàlla la bëgg. Waxuñ ne Yàlla dafa tàggoo xam-xam, waxuñ ne xam-xam dafa tàggoog Yàlla, waaye nag xol bu am xam-xam, xam Yàlla, xàmme ko, di sëyru ci asmaawu yeeg sifaatu yi, xam la fa, kooku niroowul la kooku jàng, kooku xamul. Bàyyi man Cheikh Ahmad Tidiane di dem ba Yàlla may ko lim ko may. Mu ne ko nag waaye li ngay ragal muy caaxaan mënta am ci tarixam bi, ndax moom moo ñu ko aaye. Moo bés nee na nit nee na ko sang bi muy Cheikh Ahmad Tidiane, ndax nit mën naa kàccoor bés ba wax loo waxut mu askan la ko, wala mu wax la loo defut? Mu ne Cheikh ne ko waaw waaw, mais nag pexe am na. Ida sami'tum anni shay'an fazinuhu bi mizani shar'i, fa ma waafaqa fa xuduhu wa ma xaalafa fatrukuhu. Luñ ne maa ko wax man Cheikh Ahmad Tidiane rek, soo mënee peese, peese ko ci sharia, buñ àndee maa ko wax, buñ àndut bàyyi ko fa. D'ailleurs sax amoon na muqaddamu baay bu mag, yal na ko Yàlla yërëm, boo xam ne nelaw na, Seydi Mouhamadou Misri, wax na ci benn téeréem ne bàyyil xel nag lim ne fatruku, nee na bu dëppoowul ak sharia ci ni nga ko gisee yow, bu mu tax nga weddi, bàyyi ko fa ba ku ko mun a dégg ñëw. Ndax mu ne peese dafa laaj la ngay peese nga am poids bu tolloog moom. Waaye Cheikh mën naa wax wax jee peese 10 kilos, yow nga am ab liibar nga teg ko yëngatuwul, nga ne wax ji dëppoo te alxuraan, fekk ci yow la, nekkul ci moom. Ndeysaan nag bàyyi di wax ak waaja, wax ji dafa gudd, mais bañ fay laata jógee ba waaja daf ne ko xasanun xasan, méttee nga taalifal ñu téere boo xam ne tijaaniyatu gi dëppoog xam-xam da nga ko cay wax. Mu ne ko boo bëggee, waaye yàgg naa taalif de. Am na 2 at buñ dajeeg bàyyi ci Màkka, mu naan ko ay na kitaab yi fa. Benn bés nag bàyyi ne ko haada al kitaabu sabaqa taalifuhu walan aud. Waaja dem, bàyyi dem. Loolu nag moom laay xaw a raamaatu. Mës naa fee nettali, xaw ma ci daaru bi téyeen, damay am ay daje ci tukki mi, gis naa nit koo xam ne dafa jàng ba ne xar, Yàlla nag natt ko, xañ ko loolu ñuy wax ñun leer ak xol, mooy nuuru tasdiq. Te bàyyi dafa siiw ba ñun ñi nga xam ne moo ñu yar ñu bëgg cee xaw siiwaale. Léeg-léeg nga gis na koo xam ne dafa lay ëkku, bëgg laa ngàdd pour toroxal la ci kanam nit ñoo xam ne gëmuñ li nga nekk, gëmuñ li bàyyi nekkoon. Mu mel ni ñoom dañoo am ndam, mel ni ñun dañoo jëm suuf, te Yàlla nanguwul. Déglul nag, déglu ma. Ñun ñi nga xam ne macharal mu'taqidin, maa ngi ndokkeel suñ bopp, ñun ñi nangu gëm ko, am ci pas-pas. Macharal muntaqidin, maa ngi leen di yërëm, mooy ñiy weddeek lu ñu ut luñ taxal suuf. Te nag peyu baay, ngeen baal ma waxin bi ndax waxinu yenn géew yi la, peyu baay wundu du fa naanee ñeex mukk. Da ngay ànd ci lu baax li, wala nga bàyyi ko fa comme li Cheikh wax, wala nag boo dajee ku bàyyi yar te ñu seet ba xam la fay indi nit ñi ku ko fay wax. Léegi dama dajeeg waa ji, duma leen ko nëbb, ku am daraja la. Mu ne ma waaw, yéen seen sëriñ bi dafa siiw. Ma ne ko siiw na lool, moom wax na ko sax. Wal abdu daa buli bi shuhratin xashi min makri rabbihi lidaka yaxtashi, xadamani al ahraaru wal abidu, xadamani kada al muluku siidu, wa xadama nisaa wal wildaan, wa xadama suuluku wa sultaanu. Mu ne man daal man bàyyi, ma ne ko moom moo ne Yàlla ko nattoo siiw ba dafa mujj sax tiit. Gor yaa ngi may liggéeyal, jaam yaa ngi may liggéeyal, buur yaa ngi may liggéeyal, baadoolo yaa ngi may liggéeyal. Te kat law shi'tu amma fayduhu albasita wa adraku asraruhu almuhita. Te kat lañ may liggéeyalee mooy man Yàllaa ma may, su ma neexoon li ñenn